Jullit biir ak jullit ak alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha la hawla wala quwwata illa billah.
Yàlla jeexul.
Ay waay waay ay waay, ndax li àdduna jar na ko waay. Ay waay, li àdduna jaru ko waay, àdduna jarul lii. Ay Yàlla sunu borom, yaa ngi gis de.
S'il vous plaît, yaay boy.
Ñun ñoo ko moom. Ñun ñoo
C'est pas normal, c'est pas normal ce qui se passe.
Bu fi kenn jooy, am leen dignité, am leen dignité, bu fi kenn jooy.
Acharnement rek moo fi am. Acharnement kese la Sénégal. Acharnement moo fi am Sénégal. Mais au nom de quoi? Koo xam ne deful, amul rapport bu ko épinglé, amul rapport bu ko épinglé, amul benn rapport bu ko épinglé.
Moom la ñuy njëkk ciblé. Ba ñu jëlee nguur gi la ñu xam ne Lat Diop la ñuy njëkk woo, parce que moom dañ koo topp, parce que moom dañoo xam ne dafa tekki dara ci dëkk bi, na defar dëkk bi, bëgg jub ak jubal. Loolu moo tax ñu koy achassé wu ñii ci moom, mais dinañ xam ne layoo dëgg.
Ça ne passera pas. L'acharnement et l'intimidation, ça ne passera pas. Voilà. Lat Diop amul benn rapport bu ko épinglé. Qu'est-ce qu'il y a?
Kill a lot of people.
You dey smoke Igbo.
Don't suffocate them. A town hall is different from battleground.
Xam na ni ay liggéeykat ñoo fi nekk, ñoo ne ñu dem ba fële. Li ñu bëgg a wax dañ koy wax, réew mi gis ko. On ne peut pas fermer nos bouches. Liberté de pression dañ koy wax. Waaw, on est libre, on est des citoyennes, on a le droit de parler, on a le droit de soutenir, on a le droit de wax lu ñu neex. Lan la, lan la? On n'est pas des esclaves.
Loolu kese la, du leneen. L'intimidation ne passera pas. C'est le cible. Donc il est le cible.
Muy majji majji maa koy may waa Sambour 8 Campinal. Ay jàmbaar ñoo nekk foofu, ñuy tëdd wenta. Yal na leen Yàlla defal jàmm, génne leen foofu kattan suñu borom. Yal na leen Yàlla delloo si njaboot gi. Rang waa Sambour 8 rang.
S'abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur. Waaw góor, partager leen na ci ñëpp jot, lien yi nay jàll, na kër yi bari. Du dëgg. Loolay tax su ma ñëw, su ma toogatee ne rabbi israh li sadri, xool rek muy 28 vues, 28 000 vues. Waaye fi ne ba la maa am mille ni may sonni. Te kat kay fecc ka way, buy fecc way buy pare rek 44 000 topp ko. Kon yàlla na Yàlla sàmm leen.
Ah meer, loo leen di jooy? Ah mais non, mais jàpp nañ Lat Diop, loolu dafa jar jooy. Bërki Demba Njaay fii la taxaw di wax waxam ju mel nii. Kon kay tey buñ ko jàppee warul mer, warul leen jooy.
Sénégal réew.
Waaw, non, man nii laay filmé, nii laay
Ki dañu war a jàpp ndeyam, ki dañu war a jàpp ndeyam, ki dañu war a jàpp ndeyam, ki dañu war a jàpp ndeyam. Waruñu ko sax bàyyi muy nekk fii ay 6 mois ci 3 mois.
Voilà, nee na bu ñu jàppee Ousmane Sonko lii la taxaw wax, mu ne dañoo war a waa jaar fu ñaaw. Yow tamit nag bis ni ki tey tëj nañ. Voilà, Léegi nag waa mu ngi noonu, ku mu naqari nag waa sa affaire la quoi. Asalaamaaleykum sama gars yi. Ay ay ay, maa leen di ziare, ah, di leen bëggee bu baax a baax a baax a baax, di leen kontaanee, di leen wax ne kontaan naa. Mais nag gars yi, kontaan bi ma kontaan dafa des. Dee leen like vidéo yi gars yi, dee leen like, loolu ngeen moo mën a jàppale yéen seen participation. Ab ginnaaw bi ngeen abonné ba pare mooy like. Yaa ngi abonné, chaque vidéo da ngay seetaan, da ngay bës like bi nga continuer, du la wàññi dara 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 dara, du ya du ya du jeexal sa connexion, sa xaalis bi nekk sa compte banque du wàññeeku. Kon kay doo like yow tamit nag. Ah, di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke, di seetu Serigne Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax. Ku si am jafe-jafe da ngay daal di jokkoo ak sëñ Moustapha, mais day ñaan tamit day listixaar. Gars yi, Lat Diop jàpp nañ ko moom nag. Ginnaaw bi ñu ko jàppee, man Lat Diop li ma jaaxal mooy yow Lat Diop, ana say jeunes? Yow amoo ay jeunes xanaa? Mais man ay maire kese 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 laa gisee tribunal bi, te xam nga ne maire yi mënuñu nooy lacrymogène. Da nga fa waroon a fexe nag ay jeunes ñëw taxawal la, ñu dóor leen ay lacrymogène, ñu xool na ñuy def ñoom tamit. Ah, kon ngeen barkeelu yéen. Ginnaaw 2021 ba léegi ñoo doon noy, waroon nga indi ay jeunes, mais yow Lat Diop ay maire kese laa gis nga indi leen foofu. Te maire yi xam naa ne lañ la mënal bariwul, yuuxu lañ man. Waaw, yuuxu lañ man, mu ngi noonu. Léegi nag ku nekk nag na xool nu mu ko mën a kiiwee rek. En tout cas bu dee yéen moom man ngeen Lat Diop yaay, kon yéen da ngeen waroon yar seen doom ji, parce que seen doom ji dafa réew, yaruwul. Bu yaru woon yaakaar naa ne xool leen ay tuuti ci ginnaaw lim daan wax doomu jàmbur te waxoo leen ko dara. Seetaan leen vidéo bi.
Ane ki fi waxoon bërki démb ne Sénégal am na 700 détenus politiques dina ñëw ci liste bi? Yéen journalistes yi, ki ko waxoon du dégg ngeen ko. 700 pour détenus politiques yooyu feni neen dafay fen. Ngeen baal ma ci kàddu gi, dafay fen. Moom Ousmane Sonko laax da ngay fen. 700 détenus politiques amul Sénégal. Ñu ngi xaar liste bi. Liste bi nga waxoon ni am na 700 détenus politiques, yaa ko wax ñëpp di dégg. 700 détenus politiques amul Sénégal, da ngay fen. Le 29 di nga dee wala di la jàpp, da ngay fen.
Voilà, léegi bi mu doon taxaw fii di wax saaga ay doomu jàmbur, léegi waxoo leen ko dara. Bis tey ñëw na, voilà, moom kay jërul jooy, jërul jooy, jërul yuux. Vraiment toog leen rek ngeen yor seen kurus ngeen ñaanal ko bu ëllëgee mu bañ a duggati ci yii. Sàcc baaxul fii moom, li ñu leen waxoon rek, jub jubal jubanti. Bu Sonko ak Jomaay ñëwee réew mi day tegu ci yoon. Ginnaaw nag Yàlla dimbali na leen ba ñu tegu ci kaw bopp réew mi, raay day jub. Lu waay guuxoon di nga ko goqi, ñi daw dem sax dinañ dellusiwaat. Voilà, mu ngi noonu. Kontaan naa ci yéen lool nag, waaw, kontaan naa ci yéen lool. Maire mën ngeen a jooy te seen jooy rafetul. Yéen munoo seen façon jooy yi ngeen jooyaloon kii nu mu tuddati, kii nu mu tudd, gars yi xam nga maire El Hadj Diouf, maire El Hadj Diouf, journaliste yi dañ ko laaj quoi, ne ko Lat Diop fan lay fanaan tey, diglu leen ko.
Lat Diop fan lay fanaan tey?
Fii lay fanaan ci police. Ñoom ñoo koy organisé, ñoo xam fi koy yóbbu fanaan. Ñooy gérer sécurité waaye.
Foofu lay fanaan de, te du fa fanaan benn fan, du fa fanaan ñaari fan. Bu soobee Yàlla dina fa toog. Waaw, nekk ci réew mi di réew réewlu, di bal ballu lu la neex wax, di attaquer nit ñi, ah, di jàpp bi as gor di ko saaga ci internet bi, di wax lu la neex, nga yaakaar ne loolu daal bis du ñëw affaire yi jeex quoi. Waaw, mu ngi noonu, jeex na nag. Waaw, jeex na. Moo tax lii moo tax yar ak teggin am solo. Mais yéen arrogance réewande bi ngeen nekkee woon ci dëkk bi ci cirki cam moom ku leen yeewoon xaaju guddi ne leen lii dina jeex doo leen ko gëm. Te boobu nag ngeen weddi Yàlla, parce que Yàlla rek la nguuram dul jeex. Nguur yëpp ay jeex, lépp loo gis ci àdduna day jeex. Yàlla moom moo dul jeex parce que Yàlla daa commencé wul, Yàlla amul commencement. Xam nga di jikki-jikki defar àdduna, jikki-jikki nit juddu, jikki-jikki lii xam, jikki-jikki, mais Yàlla jikki-jikki wul am. Yàlla dafa mas a am. Xam nga loolu xajul sax si boppu nit. Yàlla musul jikki-jikki wul rek am, daa mas a am. Xam nga loolu xajul si boppu nit. Léegi nag kooku rek la ak nguuram dul jeex. Yéen nag, yéen ñi nga xam ne nag jàppoon ngeen ne yéen tamit ci nguuru Yàlla gi, Yàlla da cee comp jox leen loo xam ne du jeex. Ay jeex na nag. Ah oui, jeex na de, léppay jeex. Waaw, léppay jeex te jeex na. Voilà. Macky gis naa ko démb moom it muy non man waa APR, non APR dama leen bëgg quoi. C'est te dañuy sara sama xol bi.
Président mu ne na wax pour ma jottali ko mu wax ak mbooloo mi.
Nee na su fekkoon ne nee na su fekkoon ne ñii fi ne tey dafa am benn complot boo xam ne am na ko ak ñoom, moom en tant que ancien président, bépp wareef boo xam ne war na koo jot wala ñu war koo defloog moom, amul dara loo xam ne jot na ko ci ñuy dal ci njabootam, di dal ci ay militant am, di dal ci ay responsable am. Jàpp naa ne koo xam ne dafa def complot, kenn du taxawee noonu ak moom. Donc amul dara loo xam ne dox na ci diggante ak ñoom.
Kirikou ndeysaan ak am ngóolare ak am kóllëre nag instant yi de moom moo porté combat bi moom. Instant yi Macky Kirikou la dese, maanaam xoolal cadre yi nga xam ne moo ñoo nekkoon ak moom ñëpp, Amadou Ba jënd na leen. Xam nga moom Amadou Ba daa yor xaalisam te gars yi gëmuñu dara. Cadre am yëpp la Amadou Ba récupéré yóbbu leen. Léegi nag moom Kirikou la dese. C'est Kirikou nag jàmbaar la moom mooy bàyyi Kirikou mooy Baay Faalu Macky. Moom dafa gëm Macky moom. Man moom buñ naan ma ku gëm Macky wala ku bëgg Macky, non gëm naa ne Kirikou kenn gënu ko bëgg Macky. Kiri dafa kiri, maanaam Kiri dafa jeex tàkk ci Macky. Boo ko gisee arrogance bi ni muy waxee, maanaam dafa kii daal, dafa bëgg Macky daal. Macky jàppaleel Kirikou waaye xale bu am talent la billaay. Waaw, jàppale ko bu baax nag, nga fexe mu am dara, fexeel mu dellu assemblée parce que yow la ci yaakaar. Bu dee moom ak waa goxam duñ ko votel parce que moom musul gagné dara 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 dara, du bureau de vote, du quartier, du biir këram sax du fa gagné. Xam nga kon kooku boo ko jàppalewul jéem koo roof ci ay liste moom du baax moom. Dimbali ko rek, yow la ci yaakaar de.
Da nga jox hélas de.
Waa ñëwal.
Joxe hélas.
Ah déet. Di ñaanal opposition bu bees bi. Opposition bu bees bi.
Ah kon tàmbali nañ.
Di leen ñaanal, di ñaanal opposition bu bees bi. Nañu opposé. Tali bi yaatu na. Recromosel yaa ngi fi, liif yaa ngi fi, këram yaa ngi fi, barricade yaa ngi fi. Ñu leen di ñaanal ñu dund lool ci jàmm ak salaam. Yaa na Yàlla def.
Waaw, vraiment c'est un plaisir Tafa da nga mën a.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giiñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaan ko Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag Jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.